Modou Lo mii ma gis, bu ko Sa Thiès moytuwut, Modou dina ko dóor mu daanu woo mu kawte ko def ko lu mel ne comme genre quatre appuis.
Yéen supporter Modou Lo yi nag, dalal leen seen xel.
Bii mooy défaite finale ci Modou, parce que bon, mag yi fi nekkoon te dem, ñu nekkoon ak ñoom. Modou bu muy commencé nee na trois défaites lay am ci arène. Bu ko amatee, bu essayé yenn couronne bi, da koy wàccee maye ko, may jeex na, dootul daanote.
Kon maanaam nuñ ko déggee, Modou ba muy bàyyi bëre dootul daanooti.
Waaw, jeex na tak ba mu sippi, dootul daanote.
Lo mooy daan see Sa Thiès ci côté saaku ya.
Barke Sëñ Tuubaa, combat bi Sa Thiès du ci am na.
Bu bëree, Modou Lo da koy daan.
Ñi ko gisuguma ñu yor lu mën a daan Modou Lo.
Yëngu mais dama ne leen la cinq, mboolem ku ànd ak Modou Lo, mboolem kuy supporter Modou Lo, sa xol dina sedd ci sa mbër. Da nga xam.
Damay dem jàppale Modou Lo. Modou Lo du daanu ci combat bi, leer na.
Boo yeboo Sa Thiès moo na dem Nigeria, ñu jox ko gàllaaj yi mu mën di am yëpp si Zolmaane bu ñëwee ma toj ko ba yàqu.
Teg am sama fa lay delluwaat, loolu mooy dëgg.
Modou Lo ci naa daan Sa Thiès.
Allahu akbar. Bidiw Modou Lo moo gën a leer bidiw Sa Thiès.
Gis nga Sa Thiès, Sa Thiès bu mu tëdd bay gént ni mën a daan Modou Lo, mënu koo daan ci at. Ak ni magam
Lo bu baax. Du ko ñaan ndam li jikko.
Ndam la.
Di encouragé Sa Thiès.
Bàyyi loolu waay.
Soo matee combat.
Ndam bi teel na di, ndam bi la cinq ñëwagul, baal bi la six nga soog di wax ndam ni ko ci.
Soo matee combat, Yàlla na ko la may ndam.
Kan?
Moom Salif Sakho, Sa Thiès.
Sa Thiès mais bii.
Yàlla xam na ne day daanu. Barke Cheikh Tidiane day daanu.
Waaye jamono ji.
Modou Lo moo jekku, baal leen ma. Baal leen ma.
Jamono ji waaw.
Du jël combat mukk.
Te parewul.
Te parewu ko. Fii ñu toll nii.
Waaw.
Biddiwu Modou gën a taxaw.
Yàlla xam na ni Modou day daan Sa Thiès, parce que nag am na ñuy ragal. Man taalibe Cheikh Tidiane pire laa. Man yaakaarum ku dul sëñ Babacar, lu waay wax sa affaire la.
Modou Lo dina daan Sa Thiès ba toog si biiram. Balla Gaye moomu di wax sax bu jëlee Franc day daanu. Dina daan Sa Thiès ba toog si biiram. Xam ndax Sa Thiès fa muy bàyyeeku muy géejewaay. Gis nga Sa Thiès ñi ko wër. Saa yoo yëgee ne Sa Thiès daanu na, na nga xam ne Balla.
Jërë ngeen.
Billaay wallaay, ak koor gi Modou Lo da koy dóor mu daanu.
Foo teg loolu yow Zarko?
Barki Serigne Saliou Mbacke, Modou Lo da koy dóor mu daanu.
Xanaa gisaane kan nga wala?
Nga wax rëy na de.
Li ma lay wax ne enregistré nga bind.
Mais foo ko teg?
Modou Lo da koy dóor mu daanu ci làmb, ci sport.
Dina bëre ci biir bëre daan Sa Thiès, bàyyi bëre bi yóbbu ko ram te benn ndaw du ko si daan.
Allahu akbar.
Nee naa la lu ma doon gis ci Modou Lo, su ma ko doon wax, yuuxu jëf fuñ ko foogewul.
La ilaha illallah.
Kenn ku si ne ak sa guddi.
Dëgg la, dëgg la.
Jamono jii guddi Modou Lo la.
La ilaha illallah.
Modou Lo xeex xeex bu neex, kaawte am te kuy ñuy daan ci combat bi da ngay kaawte ba pare ñu doog laa daan. Bind leen, man kay maay wax ak yéen. Askanu Sénégal.
بعد ما صار no shit.
Jël nag, wante Modou Lo dafa am lu Yàlla def ci moom. Te fu mu teg tànkam léegi baax na lool.
Sa Thiès seese billaahi wal kitaab, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, insha Allahu taala Yàlla dana ko defal ndam, waaw.
Bu la Sa Thiès seesee.
Waaw.
Billaahi wallaahi tallaahi dina doon roi des arènes.
Bu ma seetsee, billaahi wal kitaab.
National Modou yaay boroom.
La ilaha illallah.
Kenn du la xabtal tama ne fi man Serigne Cissé mu Serigne Babacar.
Allahu akbar.
Fas nag.
Kenn du la fas ci réew mi, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ma ne fi.
Takk nag.
Modou, kenn du la takk ma nekk ci réew mi, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy.
Am na ñu daaj pont de.
Ñoo xam nañ ko daaj ci seen yéeli baay yi.
Sëñ Cissé, butel bi.
Ñi daaj pont yi nañ ko daaj ci seen yéeli baay yi. Maa ko wax.
Yéen supporter Modou Lo yi nag, dalal leen seen xel. Bamba du workat.
2019 laa taxaw. Ne leen incha Allahu rabbi Modou Lo day bàyyi la couronne roi des arènes 2019 laa la wax ba tey.
Ba tey nii da nga koy wax nii.
Ah, loolu moom mooy gëj na dox.
Lu tax fi nga taxaw fi nii Modou Lo ba tey day bàyyi wàlle titre roi des arènes bi?
Dañ koo xam. Ndax ñun li may wax rek, ñun duñu waxee suñu bànneexu bakkan. Lépp lu ñuy wax day fekk lu wér, lu wóor.
Waaye jamono ji.
Modou Lo moo jekku, baal leen ma. Baal leen ma.
Jamono ji waaw.
Du jël combat mukk.
Te parewul.
Te parewu ko. Fii ñu toll nii.
Waaw.
Biddiwu Modou gën a taxaw.
Modou Lo dina bëre ba bàyyi bëre 16 mu jël yóbbu te xale yi duñ ko daan.
Yàgg na ko wax.
Sa Thiès dina dugg ba dugg ko ñoom Modou Lo si combat bi.
Oui, sëñ Mara lu Moom Sa Thiès.
Dañ kaa nar a tayle ëllëg. Naa ko yemale fii ndax
La ilaha illallah.
su ma waxee rek yuuxu mun na jub ëllëg fuñ ko foogewut, waaye dama ne la Modou Lo mii ma gis, bu ko Sa Thiès moytuwut, Modou dina ko dóor mu daanu woo mu kawte ko def ko lu mel ne comme genre quatre appuis.
Allahu akbar.
Modou Lo mii ma gis, bu ko Sa Thiès moytuwut, Modou dina ko dóor mu daanu woo mu kawte ko def ko lu mel ne comme genre quatre appuis.
Allahu akbar.
Te ñaari sifflet mooy am ci combat bi.
Ñaari sifflet.
Jëlum jaxaay am, ñu woote waat nan leer nag leeru, ñu woote waat sit bu mujj bi ci la daan bi di amee. Lii yëpp bëgguma si woon a àgg. Man maa Sa Thiès bu amul ndimbalu Yàlla dëgg, mun nañ kaa daane si quatre appuis war a doomu daanu. Xam nga loolu.
La ilaha illallah. Yow sëñ Mara, lu muy wax.
Ma taxaw ne la bind leen lii ma leen wax, askanu Sénégal. Modou Lo, képp ku yaakaar da nga koy taxañ taxañee mu jàll, da ngay nax sa bopp wala da ngay nax say mbokk.
Dëgg la de.
Sa Thiès bisu tey jii dina ñëw ak xaftalu. Modou Lo dina ànd ak yar, dina ànd ak teey, dina ànd ak dal, mais Sa Thiès dina ñëw di ko jéem a pétivé, di jéem a dox si maayonu Modou Lo. Waaye dama ne la Modou Lo dëgg dëgg mbërantaan la aya.
Na sa xel dal. Ndam li parce lay fanaan ak lu mu munti xew laa la wax. Ndam li parce lay fanaan, incha Allah.
Courtier sëriñ te ku soxlawu ma ku ma jox xaalis, soxlawu ma dara, mais li ma gis dama koy wax.
Loo gis?
Ban combat?
Diggante Modou Lo ak Sa Thiès, loo gis?
Képp ku la taxaw ni la Sa Thiès day am ndam, da koy nax, te bu làmb ji jeexee du ko waxaat.
Mu waay. Non alaaji, tëjal sa micro, sa yoon nekku ci. Ay révélation la ñuy joxe. Combat Sa Thiès ak Modou Lo, nga ne kan mooy daan, Guèye?
Loxo Modou Lo la ñuy yëkkati.
Loxo Modou Lo la ñuy yëkkati.
Waaw. Alboury day daan mbër boobu.
Modou Lo day daan Sa Thiès.
Alboury day daan mbër boobu dëkk Géejawaay.
Non Guèye, teyal ñu benn bennal. Combat Sa Thiès Modou Lo, kan mooy daan?
Modou Lo day am ndam.
Combat Doudou Sané ak Pape Mbaye, kan mooy daan?
Du Sané dina ko duma doog koo daan.
Gaay yi xaaral, gaay yi dagg leen laay bi, taxawal, taxawal. Gaay yi dagg leen laay bi, xaaral. Ana.
Modou Lo, Sa Thiès.
Combat boo xam ne la 5 la.
Sa Thiès. Ah. Sa Thiès daal moo faree kaw. Waaw, moo faree kaw de, moo faree gum kaw. Parce que làmbu yëfi jinne la.
Waaw, lii dagg leen ko. Su combat bi jeexee.
Waaw.
Ngeen vaar ma.
Ñu dagg ko vaar la.
Waaw, maa ko wax nii tey le 1er décembre.
Waaw.
Combat bi ñëwagul, incha Allah maa ko wax. Si la Incha Allah Sa Thiès di nekk roi des arènes ci kaw Modou Lo.
Sa Thiès. Kon loolu lu ñu la dee la wala lan?
Waaw, loolu.
Waaw.
Maanaam tey Sa Thiès su daanul Modou Lo, amatul mbër Sénégal bu mën a daan Modou Lo.
Bu koy daan.
Tey jii nii lépp lu war a daan Sa Thiès, lépp lu war a daan Modou Lo mi ngi ci Sa Thiès.
Modou Lo. Mooy lan? Bëre?
Bëre bi.
Xeex bi.
Xeex bi, fit bi.
Fit bi.
Maanaam tamit accélération.
Gaawaay bi.
Gaawaay bi ak yëpp, parce que tey xam nga Modou ñor na. Modou.
Digganteem ak Sa Thiès, loo ci gis wala lu ci war a mën a am surprise dana ca amam?
Combat bi Modou moo taxaw ci ndam, mais ku seet da ngay gis ne Sa Thiès a taxaw ci ndam. Benn.
Benn, waaw.
Ñaareel bi nàcc dina ci am, deret da ciy tuuru.
Ay coups yu bari.
Waaw, dina xaw a sakkan de. Waaw, dina xeex de.
Dana mel na Modou Lo Boy Niang.
Dana xeex de, dina xeex de.
Ndax Modou Lo du dem ardo ci làmb ji?
Mu ni dégguma dara. Déedéet, du dem ardo.
Mais deret dana suuru.
Waaw, bu ñu songoo rek dara day am.
Buñ songoowee. Couronne bi du changé.
Changé gul de. Modou Lo day bàyyiwaale affaire bi.
Bu bàyyee nag léegi nu muy def couronne bi?
Ah, moom
C'est pour le provoquer.
Ouh là là, qui remise.
Sa Thiès.
Où ça frappe, crochet de Sa Thiès.
La frappe.
Et sa remise en boxe. Et on se touche.
La bagarre.
Attention.
Sa Thiès qui prend Modou Lo et qui le terrasse.
Et Sa Thiès a fait l'exploit.
Des arènes.
L'exploit.
Donc sama gars yi, foofu la ñu yemale vidéo bi, ndax tey damaa ree bay bëgg a dee. En même temps man sëriñ Sénégal yi, man ñii, ah, lii xew Yàlla doo ko xam. Ngeen bëgg a toog ci teel yi di ñu rek di way daan, di way daan, di way jël victoire bi nangam nangam, te ci fenn kase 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 kii daan moom Yàlla kase moo ko xam. Man sëriñ si, man dañ maa jaaxal. Man toog ci internet bi di fen rek naan di way daan, te boo xoolee ñoom ñëpp nee nañu woon Modou Lo mooy daan. Dafa mel ne Yàlla dafa jëloon programme boppam rek, bàyyi leen ñuy wax ci Modou Lo, mu jox Sa Thiès roi bi. Doo man daal sëriñ si, man barki si ci man dañ ñii dañ may daj quoi maam, te bu ñuy fen dañuy à l'aise, di way daan, di way daan, ani ci à l'aise, di way daan. No sëriñ Sénégal yi vraiment vraiment ay comédien kat lañ, barki Sëriñ Tuubaa, vraiment ay comédien kat dëgg lañ. C'est sama gars, xam naa ree ngeen may bëgg dee, waaye man maa leen gën a ree may bëgg dee, barki Sëriñ Tuubaa. Donc dama leen ñaan ngeen wéy di like, di partage vidéo bi, en même temps ngeen abonné. Jërë ngeen jëf, ba beneen ñu yemale fa vidéo.